Toujours faire face. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal lu baax a baax, Ngoné Mané. Ba tey ci wàllub actualité, daaw dañuy daal di dikk ci arrestation ki nga xam ne nag moo di Ndiaga Seck, di dossier bu ñu yëkkati woon fële nga xam ne nag moo di ci Linguère. Lu tolloog 22 personnes nañ si njëkkoon teg loxo. D'après Ahmadou Lamine Dia, daal di yoole ki nga xam ne nag moo di Ndiaga Makhtar Seck, si lañ ko daal di teg loxo. Moom acteur politique bi doon waajal li nga xam ne nag moo di ab voyage. Ba tey ci boobule dossier den ci dikk par rapport ak li tax nu daal di koy teg loxo. Mais démb damaa gis benn dame Fouta Tampi def li nga xam ne nag moo di vidéo, di naan sénégalais yi nañu bàyyi vidéo bi ñuy jël di ko partagé. Mu nekkoon ay kàddu yu mu waxoon en 2022 bu ma juumulee, amoon ay accusation yu mu yëkkati woon jëmale ko ci ki nga xam ne nag moo di la premier ministre Ousmane Sonko. Démb dafa def ab vidéo di jéggalu naan bu nu partagé li nga xam ne nag moo di vidéo yi, balaa na ko si daal di woo, ndax loolu lu yàgg la. Te bu muy wax loolu daf doon wax naan bu neexee Ousmane Sonko sax na dem porte ci li nga xam ne nag moo di plainte. Tey mu def li nga xam ne nag moo di ab sortie pour jéggalu. Mbir mi nu mu demee noonu?
Ah bon, mbir mi kay xam naa ne demeewul nen, waaye bu ay propos démbam bu mënoon wax ne amnistie bi jàll na ci, da koy wax.
Kay la kay, amnistie bi laalu ko moom, amnistie bi laal na leneen lu dul loolu.
Nan la tuddati nga ne soxna si?
Fouta Tampi.
Fouta Tampi. Xam naa ne ay kàddu yi mu waxoon démb, bu ko mënoon waxaat tey dina ne amnistie bi jaar na fa. Politique la. Malheureusement, politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Mais face ak Ousmane Sonko, ñenn ñi aussi pour ñu waroon luñ ciy gagné, ñoom mën nangoo nañ nekk marionnette yi pour jéem a attaquer ko, dugg ci viom, wax wax ju ñaaw, saaga, jël traité ko de tous les noms d'oiseaux. Malheureusement nag dafa am lu xew, mooy la Youssou Ndour waxoon, li ma dundee dafa mel ni day dellu si. Wala ñoom nag la ñu doon dund moo nekk di dellu si. Mooy moom ba muy wax politique a taxoon. Te boobu dafa am mbubu bu mu soloon. Malheureusement nag ba muy wax dafa am lu ñu fàtte woon. Dañoo fàtte woon ne waxu démb mën na ñëwaat tey. Te bi mu koy wax foo ngeen comprendre aussi dañ fee nekkoon ñu amoon doole. Amoon nañ Macky Sall, te boobu nguur googu pour bëggoon mos. Wala pour nga bëggoon mel nee na ni foog nga saaga Ousmane. Boo xoolee foofu ñi ñu mujjee fal ñëpp mooy ñi doon saaga Ousmane. Ñu doon nekk ci mbirum Adji Raby Sarr ak yi ni mel. Femme bi peut-être mu ne xam naa mbir yi neex na kenn ñi ma, parce que boobu dafa am ñu leen doon protéger.
Moo tay wax lu ko neex dara du ko ci fekk.
Waaw, parce que dafa amoon ñu leen doon protéger. Maintenant après lii xew na, ñooy politique dañu dem utiliser ay kàddum di ko politiquer. Léegi nag xam na ne kàddu daawam mën na ci am jafe-jafe ren. Lu tax ren mu génn ne la moo tax mu génn mu wax jamono ji ne buñ ko si dugal, parce que ña ko doon protéger nekkatuñu fi.
Nekkatuñ fi, day amatul bàjjen ci réew mi.
Amatul bàjjan. Moom ak sénégalais yëpp yam. Lii lenn rek lay jàngale ci politique, muy sila, mooy politique bu mu la jaral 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 wala àdduna dara la daraje àdduna bu mu la jaral nga yëkkati nit di ko waxal lu ñaaw, te ëllëg mën nga bañ a amati doole ba nga amoon te day feeñ.
Wallaahi dëgg la.
Loolu la. Léegi nag damay gis par rapport ak ci mbir mi. Dama bëgg sax nga ñëw ci mu leer. Lu ñu lay wax bu ñu jàppee Ndiaga Seck, lu ñuy wax Ndiaga
Xaritu Ousmane.
Ah.
Xaritu Ousmane Sonko.
Noonu lañ ko bindee.
Oui, démba la Tribune moom nee na Ousmane Ndiaga Seck proche Ousmane Sonko arrêté.
Waaw, Ndiaga Seck proche de Ousmane Sonko arrêté. Conclusion. Ah non, bul ñëw. Ok. Répétel.
Ndiaga Seck.
Waaw.
Ami proche de Ousmane Sonko.
Waaw.
Arrêté.
Kader. Ami proche de Bougane Gueye Dany. Lii liggéey Sen TV. Arrêté.
Oui, titré wul woon loolu de.
De teel ma ko foofu rek. Pape Cheikh Diallo. Ami proche de Bouba Ndour. Youssou Ndour. Di liggéey ci TFM arrêté. Ousmane Kadior Cissé. Ami proche. Maymuna fa lay liggéey. Di liggéey 7TV arrêté. Sirif Ali Diatta. Ami proche de Barthélémy Toye Dias mu organiser ko sargal bu rëy ca cité avion, mu ñëw fa yëkkati loxoom arrêté. Conclusion.
Caaxaan rek.
Déet, conclusion.
Conclusion.
Ak conclusion.
Conclure rek.
Ah déet déet déet, ñoom ñu bind kay nañ conclure conclusion. Ah.
Kon ñoom nañu conclure seen.
Ah, ñoom nañ conclure.
Caaxaan daa bëri ci.
Déet kay damaa mënul jël sax benn exemple bi rek. Ah, conclusion.
Ñoom nañ ko tënkal seen bopp rek.
Ah.
Nañ ko tënkal seen bopp.
déet Conclusion.
Parce que bu dee ka Ndiaga Seck bi.
Déedéet.
Ñoom def nañ seen conclusion.
Lu ñu wax mooy wax ma sa xarit.
Ma wax la ki nga doon.
Wax ma ñooy fréquenté.
Ma wax la ki nga doon.
Waaw, Kader da doon fréquenté foofu.
Waaw, fa doon liggéey de moom.
Ñoom da doon toog ak ñoom.
Bien sûr.
Ah. Xaritu Bougane. Wax laan gëm sa bopp. Bougane a ko mën a doxal.
Oui.
Wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon.
Oui.
Bu ñu ñemee conclure fii rek nañ conclure fee.
Waaw, fii moom ñoom conclure nañ ba tënk.
Pape Cheikh Diallo dafa demoon ba bañ a liggéeyati.
Oui.
Bañ koy woowu ji, kan moo ko woowu ji?
Oui.
Youssou toogul.
Youssou, oui.
Buuba toogul. Ku moom télé ba?
Youssou.
Ñaata yoon la fa invité?
Oui.
Lu ñuy wax foofu?
Loolu dëgg la.
Serif. Wakaam arc-en-ciel. Moo ñëw ba ca digg cité avion. Andi fa Barth ne da koy sargal. Ku sargal sa leader. Serif luñ ko jàppee?
Oui.
Ah.
Borom ñaari tur yi.
Kan la sargal?
Bart.
Conclusion. Conclusion. Ah. Ah.
Wallaay wax nga dëgg.
Ah.
Doy na waar de. Lii de mooy loo bëggoon teg ko sa der.
Ah.
Ko teg ci der bu keneen.
Téléphone yi wax na.
Téléphone yi wax na.
Ah, nañu xool téléphone Pape Cheikh Diallo ñaata numéro la yoroon. Pape Cheikh Diallo ñëw fi woon.
Fii waaw ñëw.
Biisu deful ko woon émission.
Ankay.
Pape Cheikh Diallo. Mi Biisu defaloon émission. Léegi boo waxee Pape Cheikh da ngay wax Biisu.
Déedéet.
Da ngay wax Vito moo ko tudd.
Déedéet.
Nañ génn seen caaxaan yi ñu ne.
Wax dëgg yàlla caaxaan rek.
Man daal fii laa toll si mbir mi. Ku ci nangu rek ka diw fa mu doon liggéeyee. Yéen ma mu doon liggéeyandoo yéen ñëpp nangu ngeen bokk ca. Patron ba bokk ca. Ña mu doon affiché nekk ay xaritam bokk ca. Boo leen nangoloo rek ma nangu beneen.
Wallaahi dëgg la.
Ah.
Wallaahi dëgg la.
Kader. Jëlu fi photo Macky Sall. Mu ne waaja daa war a dem ONU. Xanaa ku jël affiche Macky Sall def ko. Kader mi jël photo Macky Sall def ko affiche. Léegi Kader ma ñu jàpp ci mbirum góor jigéen da nga ciy tudd Macky. Ah. Mbir mi daal bu nekkee ci photo.
Ak i xaritoo.
Wala mu nekk ci xaritoo. Wala mu nekk ci yorante ay numéro téléphone. Sénégal ñëpp góor jigéen lañ.
Wallaahi Wallaahi dëgg la.
Ñu baal ma si wax ji. Lii daal bu ñu ko nangoo rek. Ma nangul leen. Ah, foofu moom bi nga laajte ni moom mënuma caa dem nag. Boobu moom mënuma koo jël comme exemple wax dëgg yàlla. Ah. As dafay jàng.
Wallaahi.
Nekk ci kuréel gi. As nekk góor jigéen. Dafa tax nga mën a wax ni is bu yëpp loolu lañu.
Déedéet.
Ñëpp kilifa yi mu toogal da nga koy ñemee wax. Les gens nañu respectante.
Wax dëgg yàlla. Dañ joxante cër.
Bu nekkee daal ku fi xaritoo wala toog waxtaan. Bu nekkee loolu. Bu nekkee daal moom góor jigéen. Ke nga xaritoo nit ki mooy tax nga nekk góor jigéen. Bu nekkee nga yor numéro téléphone nit moo tax ngay nekk góor jigéen. Bu nekkee góor jigéen bi fi muy liggéeyee. Góor c'est-à-dire xanaa kon góor jigéen. Kër ga mu dëkk ñëpp ay góor jigéen la.
Koñ ba.
Xanaa waa koñ ba ñëpp ay góor jigéen la.
Ñoom daan fréquenté.
Ay amis d'enfance am ay góor jigéen lañ. Sa sëriñ ba mu jokk xanaa dañu naan kon. Ah.
Wallaahi.
Leader ba mu gëm dañu naan xanaa.
Caaxaan rek.
Ah. Banque ba muy dem dañu naan góor jigéen la. Xanaa jabaram dañu naan góor jigéen la. Lii daal ku ko nangu ku ne rek boo ñëwee ma nangu yeneen yi.
Ak école ba mu jàngee.
Ak école ba mu jàngee.
Wallaahi dëgg la.
Doomu de chef de quartier jàpp nañ ko fi.
Ankay.
Ah. Léegi da ngaa mën a wax doomu chef de quartier bi.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi dëgg.
Ibrahima Mazib Seck. Papam yor fi li nga xam ne moo di académie.
Oui.
Demul ci académie ba.
Ankay.
Jàpp Ibrahima jour bi ñu koy jàpp ci académie ba da ngaa ñeme taxaw ne waa académie ba yëpp nangam.
Te Te doon seetaan match sax mu
Ces gens-là foog ñu respecter encore une fois les Sénégalais. Léegi nag man fii laa ci yem. Ku ne la fii daal laa fi toll. Man fii laa toll par rapport ak comme yàqum der la. Xam nga comme dañoo toll foo xam ne daal ku xaritoog diw ak ku xaritoog diw daal yow nangam nga. Yéen am ngeen ay exemple buñ la ko joxee rek joxe ko. Et on avance boobu jàll.
Wallaahi.
Yàlla nag dafa dañoo comprendre leen. Si la man ak yow dañuy liggéey. Depuis quand la ñu gëj a déggante? Jeudi.
Jeudi bi noonu préparé émission.
Émission lañ doon préparé. Kañ la ñu déggante waat? Si suba.
Wallaahi.
Te bu ñu jóge waat fii, bu ñu naraatee déggante waat, dafa fekk ne émission la. Léegi man li may dund, yow da nga koo xam.
Déedéet.
Yow li ngay dund man dama koo xam. Yow man damaa xam sa kër.
Déedéet.
Yow xam nga sama kër.
Déedéet.
Et pourtant ku ñu gis ñuy kaf di waxtaan di ree ni da ngay foog ne ñooy nekk as 24.
Wallaahi dëgg la.
Te bu ñu gisee 2 heures de temps la. Est-ce que ñaari nit yuy gisante si loolu da nga ko mën a nattee si li ni mel? Ñaata lañ fi jàpp ñu nekk ay góor jigéen? Seeni jabar dañoo xamoon ay góor jigéen lañ.
Déedéet, xamuñu ko de.
Wax ma nan la jigéen di xamee ne kii góor jigéen la muy fanaan ak moom.
Bokk moom benn la.
Xamul sax dafa sida.
Wallaahi dëgg la. Ba si njaboot bi nu am.
Ah.
Wallaahi dëgg la.
Fii ñaata la ñu jàpp ne ay góor jigéen ne seen papa xam? Dañoo xamoon seen doom li si li la ñu ne.
Wallaahi xamuñu ko.
Et c'est malheureux par rapport ak si politique parfois fi ñu koy bëgg a yóbbu.
Terrain bu bon nañ koy yóbbu.
Fi ñu koy yóbbu. Ndiaga Seck ñu jàppee ko si wàllum góor jigéen, na yoon def liggéeyam ba mu mat sëkk. Ma Samba ak ma Demba meneen ku ca bokk. Ka mu tàmbalee sama kër ba ca man wala mu nekk keneen, na yeddal si kaw.
Oui, te léegi dootuñu protéger kenn.
Góor jigéen no fa la mbir ma toll. Léegi nag dañoo toll si réew moo xam ne début bi dañu ne Ousmane dafa am ay xarit, moo tax mbirum góor jigéen ñi duñ ko criminaliser. Ñu jugaat ñu ne loi bi mu dugal pour dooleel ay xaritu góor jigéen yo borom ñaari tur, loolu lañ doon wax ci réew mi. Waaye tey lan moo feeñ? Ki ñu doon wax ne moo dooleel góor jigéen, kooku moo ñëw yóbbu loi boo xam ne 10 at lañ lay tëj. Adduna gi yëpp ngi dajaloo di diaboliser.
Wallaahi.
Mu nekk benn. Ñaareel ki ñu wax ne da doon protéger ay xaritam, benn xaritam jàpp nañ ko fi ñu toll nii. Mais est-ce que gis nga boobu ak tey kooku ñu ne la rawale na ko mu génnee ko réew mi mu nekk benn? Est-ce que dégg ne kooku tey si réew mii ñu toll nii si réew mi ñu toll nii nga dégg ne làq na ko primature wala am fu mu ko làq? Au moment où ñoo ngi koy jàpp si wàllum góor jigéen, jamono googu kooku ngi lijjanti ay activité wu politique am. Azoura Fall fan la bokk?
Oui, Pastef.
Jàppuñu ko fi.
Ankay.
Imam Dramé mii du toog fii Alamine. Àndul ak Ousmane.
Ankay.
Jàppuñu ko fi.
Wallaahi dëgg la.
Man yéen a naan diw day dooleel, waaye diw mooy yokk at ba. Yéen a naan diw day protéger ay xaritam, waaye moom si nguuram la ñuy jàpp ay xaritam.
Wallaahi dëgg la. Bu doon yeneen régime yi moom xamal ni seen xarit du leen laal.
Pape Cheikh Diallo en 2019 moom ak Cheikh Diop dañu ne appel jóge na ca palais ba. Yow di nga xam ne yow diw borom ñaari tur la, nga xam ne 10 at yi mën na dal diw. Nga ne yow di nga ca ne, nga ne da nga koy xeexee ni ni mel. Xanaa buñ la laajte woon da ngaa waroon wax ne article 319 leeral na lépp.
Moo doon yoon de.
Ah, koo xam ne yaa ñëw si loi bi ne applaudi, maanaam ku koy dooleel
Oui, ba ci financement yi.
ak ku koy financé. Yow nga yor ab réew di ko doxal, nga soxla financement wu góor jigéen yooyu pour doxal sa réew. Malgré les conditions difficiles yi nga fekkee ci réew mi, nga ne leen téye leen seen financement, mais mbirum góor jigéen yi ni mel dama koy xeex ci réew mi.
Oui.
Bu nekkoon ne ku ànd ak góor jigéen yi nga koy xeexee, léegi góor jigéen jeex fi. Ah, doxalinu Ousmane Sonko.
Wallaahi dëgg.
Man xanaa xamu man dama naan alhamdulilah. Dafa am nit ku ma woon naa ma daaw dama Samba ak ma Demba, ma ne ko yow man sama xel dafa dal.
Wallaahi.
C'est-à-dire la ma jaayoon sama waajur ba mu jug dem votel ko, man gëm naa ne kon looloo ngi ci Ousmane.
Absolument, yaakaar tasul.
Mooy lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Mooy nguur ga muy ne ma Samba ak ma Demba duñ leen protéger. Waaye la mu waxoon alalu askan wi ku ko lekk duñu protéger kenn.
Sama xel dal na ci. Mooy ku fi saaga duñu protéger kenn, sama xel dal na fi. Ku nekk si naka sudul noonu duñu protéger kenn, sama xel dal na ci. Kon damay jàpp ne nguur yi fi nekkoon, waa ji jéego yi mu teg bu ko ñeneen ñi tegoon du ñu yegg si fi ñu toll ni.
Wallaahi du nag.
Ñee dañ doon protéger seeni xarit, di protéger ñu leen di waxal ci télé bi, di protéger ñeneen ak ñeneen. Léegi nag dañoo juum ci politique. Dañoo juum ci politique. Tu sais que man bu ñuy wax lii, xanaa xam dama naan alhamdulilah. Et c'est malheureux pour ñoom te comprendre ñu ba tey. Xanaa xamoon lépp lu ñu andi pour jëmale ko ci jëmm ji, loolu da koy gën a yokku.
Dafay gën a yokk doole.
Eh mais l'affaire Adji Raby Sarr viol, xoolal ni mu toll.
Oui.
Li ko jox réew loolu bokk na ca.
Wallaahi.
Ah man damay bëgg ci politique Ousmane ñu koy tudd. Que soit mu nekk ci lu bon, que soit mu nekk ci lu baax.
Oui.
C'est-à-dire Yàlla def na ba lépp ngi tourner ci moom. Léegi nag xam nga ñoom ban problème la ñu am? Mooy ña nga xam ne tey ñoo war a gëm. Waa ji gëm nañ ko.
Oui.
Maintenant mbirum Ndiaga, nañu xam ne affaire Linguère bi ñu jàppee woon 22 personnes. Ahmadou Lamine Dia.
Oui. Amadou Lamine Dia.
Moom mi nga xam ne teg nañ ko loxo. Te moom mu pare woon def ay révélation, mu ne Ndakaaru gii la nekkoon. Que mu njëkkoon seqal li ni mel ab Cap-Verdien.
Cap-Verdien la, oui.
Si li ni mel la tudd ne Ndiaga mi ni mel bokk sëy nag moom yu ci bari. Beneen bi wax ne en 2013 la am feebar gi nga xam ne moo di wàllum sida gi.
Sida.
Ginnaaw gi nekk si la wane ay firnde si ay téléphone am, looloo tax ñu dem jële ji ki nga xam ne moo di Ndiaga. Maintenant Ndiaga bu demee day mën a tontu si li ni mel. Sëy naag moom lu bari, dañuy xool ndax VIH am na fa, bu fa amee day gën a dugg. Nee nañ ne waa ji la mu wax bu mënul andi, bu nekkee waa ji am na ay firnde teg ko, bu ci mënul andi leeral kii Ndiaga la def na nangam nangam lépp firnde mënu cee génn. Et boobaa yet bi dal si kaw ma.
Oui.
Moom it ñu saytu ko xool ca téléphone am. Leneen lu ñu fa gis lu méngoo li ni mel, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam, ñu jàpp ne kooku aussi yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Oui.
Moo tax parfois damay dégg ñu ne téléphone yi wax na as bañ ko jàppee boobu ak tey, as ñi mu doon gën a jege ñan lañu?
Oui, exactement.
Da ngaa Da ngaa mës a dégg kuréel bi.
Te ba léegi da ngay continuer.
Téléphone Pape Cheikh Diallo wax na. Xanaa du doon dégganteeg ñoom, liggéey ak yi ni mel ak lépp.
Oui, ok.
Ah.
Ok.
Da ngaa dégg ba tey ne biñ ko jàppee jàppal nañ ci kër ga keneen? Ah.
Déedéet, dégguñu ko de.
Kader ñu mu doon nekk suba ngoon.
Da ngay continuer seen liggéey.
Ah. Pape Cheikh dañoo jàppagum xaritam.
Déedéet.
Kader jàppagum nañ xaritam. Ismaïla Kajoor jàpp nañ, Kajoor Cissé jàpp nañ xaritam.
Déedéet.
Serif Ali Diatta jàpp nañ xaritam, xarit.
Déedéet.
Wax ma xaritu Pape Cheikh bii lañ jàpp, xaritu Pape Cheikh.
Caaxaan rek.
Wax ma xaritu Kader bu ñu jàpp. Et est-ce que ñoom ba tey fépp fi ñuy fréquenté gis nga ñu jàppagum fa kenn? Depuis bi ñu jàppee Kader si mbirum Sen TV, jàppaat nañ fa keneen?
Déedéet.
Ces gens-là foog ñu respecter les Sénégalais. Léegi nag ku ñu jàpp bu nekkee jàpp nañ xaritam rek, man ak seeni procès mu ne waaw.
Oui, mais Ousmane aussi yàgg na leen wax ni politiquement il est indestructible. Tey gis nañu sortie bi nga xam ne wane na ko, wane na ni politique moom kenn mënu ko si yàq. Yàgg na leen ko wax, à chaque fois aussi dina teg ay pas pour di firndeel li ni mel.
Ousmane mooy nitub coow. Lii moo arrangé Ousmane. Et man si laa xaw ma lan. Man dañu naan Diomaye def na dara Ousmane, ma gën a kontaan. Damay dégg ne suba ma Samba ak Demba wax na dara si Ousmane, ma gën a kontaan. C'est-à-dire foog ngeen comprendre lépp loo xam ne def nañu pour ne mooy nekk mooy andi faiblesse si Ousmane. Loolu mooy renforcer Ousmane.
Moo koy renforcer.
Yéen da ngeen comprendre ne fi ñu toll nii, waa ji ñoo ngi koy xàllal 2029. Waa ji fi ñu toll nii doo ko laaj ci bilan.
Ñoo ngi koy xàllal yoon.
Diomaye ngi koy def victime, yéen ngeen def ko victime, ku nekk ñaari yoon victime. Ousmane si politique lii buñ ko xoolee yii nii dafa war a kontaan. Mais Ousmane lan lañ ko fi waxul kër diine yi?
Lu nekk wax nañ ko fi, Madiambal dem na fu ne.
Waa léegi kërum diine yi jàppuñu ko.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi dëgg.
Mais lii mooy doole Ousmane. C'est bien.
Deru Ousmane nañ cee wax lu ne. Loolu mooy Ousmane. Te Yàlla dafa def nag ci politique ni nga koy waxee ne Ousmane la nit mënul faat. C'est-à-dire mooy lépp lu waay utiliser comme arme faire ko face Ousmane da koy gën a renforcer. Waxal Ousmane Sonko lu bon dafa tax ñi mu àndal ñu ba ko. Day gën a yokk seen gëm-gëm.
Tey nañ ko gën a jàpp.
Ah, yàq deram daa tax ñu ba ko. Nga jéem ko néewal doole daa tax ñu ba ko. Mais fii ku jegi di politique ak Ousmane neex na de. Neex na de.
Ñoom dañ koy jéem a yàq moom muy gën a
Non, dafa neex. Ousmane lu waroon xew en 2029 kay wax ñu sa bilan. Nga naan non, tu sais que dette cachée bi fii la problème bi taxaw, non lii baax na. Léegi luy xew, yéen ñëpp jug ngeen xeex Ousmane, ñun dañ koy fal 2029, c'est fini. Politique aussi égale victime. Te nag boo leen ko bëggee def victime, da leen koy gën a yombalal.
Dañ koy gën a yombalal mos.
Xanaa ku ñuy toj otom nga war a daw nga ragal. Lu mu def?
Wallaahi.
Macky di toj otom mu def ni ni mel.
Toog di ko seetaan.
Mais loolu la gañe. Mbirum Adji Raby Sarr ak viol nu mu mel dafa tax nit yi
Bàyyi ko.
Yaay lu ñu doon wax kaa ñu jox la sa suñ doom. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Ah.
Wallaahi dëgg la.
Dafa tax këram tas.
Déedéet.
Lan la sénégalais doon wax, góor day bëgg.
Day bëgg jigéen. Te daanaka sax foofu la oraam gën a yokkeeku.
Et mooy politique.
Nu jógee foofu ñëw ci diffamation.
Si la man de dama jàpp ne si politique fi ñu ko nekk tegal ko Ousmane nii neex na loolu. Xoolal ku jéggi def leen ko victime, Bassirou def ko victime. À travers si programme am gars yi fal ko en 2029.
Sénégalais yi tranché.
Parce que bépp acte boo leen teg pour yàq deram nit yi bëggu ko. La muy liggéey moo ngi feeñ. Te kooku si politique mënoo leen koo rey. Mais kooku boo dajalee ñett yi ni mel da ngeen ko koy yombalal en 2029.
Ah, lii de mooy c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Ñoo ngi koy mais coow li bëri na. Def réunion coow li bëri. Mu génn tey coow li bëri. Loolu mooy Ousmane.
Ah, vraiment.
Ah.
En tout cas doy na waar de.
Waaye ji daal ñoom dañoo cuune. C'est-à-dire ci politique benn jëm a ngi nii bi mu ñëwee pouvoir. Lu koy féewaleeg Jomaay waratoo leen ci ne. Loo leen di duggee ci vie privée mu waratoo leen ci ne. Ci lenn képp ngeen war a ne. Mooy Ousmane li nga diggee ak askan wi. Fii ngeen ko waroon ñett. Programme bi. Ana emploi bi. Ana autosuffisance bi, ana renégocier bi. Foofu it boo leen fa demee waa ji def na résultat.
En justice.
Ana justice bi. Léegi li taxoon ña ko faloon war koo bax. Jomaay yombalal na ko ba ñooñu baw ñu ko parce que justice dañu naan Jomaay mu nekk benn. Waa ji ne ko en 2029 moom mu bëgg. Ñu ne Ousmane la. Kujje bi fi nekkoon ñoo andi woon l'affaire Mame Mbaye Niang, Adji Raby Sarr, yéen a andiwaat tey kenn kuñ jàpp ngeen bëgg koo coller si li ni mel. Mu arrangé waat ko ko. Mu yombal ko en 2029. Mu jëli ji li nga xam ne moo di réew mi.
Et c'est la première fois aussi nu gis opposition bu tiré ci premier ministre bàyyi président à côté.
Ah, da ko koy gën a yombalal. Si laa li nekk di xew yépp si réew mi da cee bokk lenn. Ousmane lépp lu nit di def pour yàq deram da koy yokki ndam.
Bonus lay doon ci moom.
Ah, kan mooy téye l'actualité si bu baaxee Ousmane, bu bonee Ousmane. Politique nag ab leader dañ laa war a tudd. Xanaa amoo ñeneen ñi bu ñu sañoon def lu motif ñu tudd leen.
Wallaahi.
Jéem nañ lu ne pour ñu tudd leen. Mais nag yow bu la Yàlla mayee si politique, si lu baax ñu tudd la, si lu bon ñu tudd la, te ñi la àndal xam nañ yow yaay kan.
Tudd la.
Mais c'est fini.
C'est fini moom.
Léegi dañ la ko gën a yombalal. Te li gën a bon mooy lu bon dañ lay tuddal. Ñenn ñu ci bëri day tax ñu gën laa bëgg. Ousmane am na ñu bëri ñu ànd ak moom, li tax ñu ànd ak moom mooy bi ñu koy jéem a yàq deram, bu ñu koy jéem a def lenn li bonus la. Léegi nag loolu da koy yombalal mbir mi si laa jërëjëf.
Vraiment, en tout cas nekk na lu doy waar. Alors Daouda, nu jeexalee ko.